Jërë ngeen jëf. Borom soppi di lay Wàdd, doomam ji ñu seppi keroog samedi ci wote présidentielle yi, xibaar bi mooy coow ak mbambu ci yéenekaay yi. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne keroog samedi ci la waa Conseil constitutionnel siiwal liste définitive bu candidat yi war a bokk ci élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 ci weeru février 2024. Candidat yi toll nañu ci 20 candidat, ñoom ñëpp seeni nataal a ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, muy Khalifa Sall, Rose Wardini, Aliou Mamadou Dia, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Boubacar Camara, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, Bassirou Diomaye Faye, Mame Boye Diao, Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, professeur Daouda Ndiaye, Amadou Ba, Habib Sy, Serigne Mboup, Malick Gakou, Mamadou Lamine Diallo, Aly Ngouille Ndiaye, Cheikh Tidiane Dièye ak Idrissa Seck. Ki ci waa Conseil constitutionnel génne, L'Observateur na nañu mooy Karim Wade. Génne gi ñu ko génnee ci yëf yi, moom Karim Wade mi ngi wax ci L'Observateur la mu ca xalaat. Karim nee na ab scandale ne tëj nañu ko kaso ci réew mi ay at ci lu tegewul ci yoon, génnee ko réew mi, gàddaay la ko pendant 7 at ci lu tegewul ci yoon. Léegi nag leen rek a ci desoon mooy mu taxaw bëgg a doon candidat, am ñu taxaw ne ko du fi amee. L'Observateur nañu moom Karim Wade, ci kaw loolee mu jàppee complot judiciaire gu ñu def jëme ci moom, nee na dana ko yóbbu ca kanamu cour de justice bu CEDEAO ak ci kanamu bépp juridiction internationale boo xam ne loxoom jote na fa ngir jébaane ko fa. Soleil national di ñu indil ay leeral ci yàqal Karim Wade ba tax juge yu Conseil constitutionnel yi génne ko ci liste ba, mooy ñaari mbubb yi mu soloon dafa yeex a summi benn ba, maanaam dafa yeex a delloo nationalité bu France am, ndax ab dossier de candidature moom Karim Wade mi ngi ko déposé woon ca Conseil constitutionnel 22 décembre 2023, te ab nationalité bu France am mi ngi ko ñàkk 16 janvier 2024. Jëfam joojee moo xajamal déclaration sur l'honneur bi mu def, ndax da caa wax lu amul. Li am ba des, journal L'Info nee nañu mooy moom Karim Wade di Ousmane Sonko, wote présidentielle 2024 ñoom pare nañu ci. 20 candidat in, Sonko, Karim out, noonu la ko yéenekaay bi bindee ci xëtamu njëkk. Kii di Amadou Ba, recours bi mu recouroon ñoom Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom Bassirou Diomaye Faye, journal L'Info nee nañu recours jàppul, dañu ko débouté. Mi ngi ñuy xamal it moom journal L'Info ne waa Conseil constitutionnel jox nañu Ousmane Sonko dëgg ci kaw Direction générale des élections mi ko bañoon a jox ay fiches de parrainage am, ak ci kaw Caisse des dépôts et consignation mi bañoon a nangu ab caution. Waaye nag loolee taxul ñu valider candidature moom Ousmane Sonko, ndax condamné gi ñu ko condamné ci coow li doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang, loolee ci la waa Conseil constitutionnel sukkandiku ba invalider candidature am. Les Échos mi bind ne Mame Mbaye Niang moo rëkkale Ousmane Sonko. Moom journal bi mi ngi wax ci xëtamu njëkkit ne 20 candidat ñoo at mi ngir bokk ci wote yi, Karim Wade moom du ca bokk ndax Conseil constitutionnel seppi na ko. Walf Quotidien nañu moo tax it mi ngeeg ñaari naqaru xol jamono ji: benn mooy du doon candidat ci wote yi, ñaareel ba di ñàkk na nationalité bu France am. Bu doon aw nag wu daanu la moom Karim Wade, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne Thierno Alassane Sall moo ko tër, moo fi suluy coowal double nationalité bi ba recours ko, recours ba jàpp. Bés bi Le Jour nañu 20 candidat ak benn la ñu woon, ñu génne ca Karim Wade, mu des léegi 20 candidat. Ci xët mu njëkk journal Bés bi Le Jour, moom Karim Wade mi ñu génne ci fi ma ngi fay wax ne dafay metti rek, waaye dina bokk ci wote yi, dina ci bokk ci nii baa mu bokk ci ca naa. Ki ñu bàyyi mu bokk ci di Bassirou Diomaye Faye ay awakam, yéenekaay bi nee nañ li ñu bëgg mooy sàkkul ko ab liberté provisoire ngir mu mën a dem campagne. Moom Bassirou Diomaye Faye, Public yéenekaay mi ngi xëy di laaj est-ce que bu bokkee ci élection présidentielle yi du suul yeneen leader yi ci Yewwi Askan Wi. Gis na it ne kii di Bassirou Diomaye Faye, bu ko Ousmane Sonko jàppale, mën naa dem deuxième tour, mën naa gagner élection yi. Source A di ñu xibaar ne Ousmane Sonko Diomaye la joxañ, wan na ginnaaw ñoom Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom Habib Sy ñu bari jàppe woon plan B bu Ousmane Sonko. Boubacar Camara mi ñu bari jàppe woon plan B bu Ousmane Sonko mi ngi koy weddi ci xët mu njëkk journal Tribune. Boubacar Camara nee na du plan B kenn, plan A bu Sénégal. Xalaat bi mu fi yëkkati woon mu di xalaatub ñu reporter élection présidentielle yi, Tribune nee nañu borom jéngu tabax di Boubacar Camara génnaan na ci. Ñu génn fa te dugg ci Sud Quotidien mi ñuy wax ne 20 candidat ñoo taxaw ngir wutu Macky Sall ci boppu réew mi. La Sénégal na ko record la guléet ci Sénégal, 20 candidat war a bokk ci élection présidentielle. Thierno Alassane Sall mi génnee Karim Wade ci wote yi, L'Observateur xëy na di ko laaj ndax léegi xolam sedd na. La mu leen tontu mooy fierté amu ci, taxawaay républicain la bëggoon a wane. Point Actu xëy ñu wan ci xëta mu njëkk ay candidat yu ñu rëkkale, bokk ci ñoom Karim Wade, Bougane Gueye Dany ak Aminata Touré. Journal bi nañu mer mu rëy la ñu guuxal Conseil constitutionnel, boole ko kit ay tuuma yu magi di ñu gàll ci ndoddal Conseil constitutionnel. Ñoom ñooñu ñu rëkkale ñi nga xam ne ci journal La Tribune, bu ñu bàyyee élection yi mu demee nii muy demee, bésub élection yi dana am lu ëpp millions yi doomi aadama yu bëgg a woote te ñu mën a woote, ndax bind nañu waaye seen turu nekkul ci fichier électoral bi. Seen wax joojee, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel dàq nañu ko. Nee nañu nit ku ñu bindal non identifié au fichier général ba tax ñu rejeté parrain tekkiwul ne nit kookee nekkul ci fichier électoral bi. Élection présidentielle yi 2024 yi, journal Le Mandat mi ngi ñuy xamal ne bukkib Ousmane Sonko bi di Mame Mbaye Niang, li mu bëgg ba di ci woote mooy ay waxtaan yu xóot, maanaam dialogue approfondi, ngir mën a may président Macky Sall mi bëgg a dem demin wu rafet. Danañu taxaw waggar xotti suñu tànk tubéy, fexe ba suñu l'hôpital yi ak suñu centre de santé yi am ay jumtuwaay, maanaam infrastructure de dernière génération. Ay kàddu la yu journal Libération nangoo ci Ahmed Youssouf Benjalou, président conseil départemental bu Kaolack, moo jiiteet association gëm bu président conseil départemental yi ci réew mi. Journal bi nañu keroog samedi ci la ko xamle ba muy may ab ambulance poste de santé bu Sam ga ca Kaolack. Fa la waxeet ni relevé plateau médical bi yamu rekk ci wut ay matériel médical yu moderne. Ahmed Youssouf Benjalou nee na formé fajkat yi da cee war a bokk, ndax su kaw di rafet na maaseeg suuf. Mbir mu rafetul dara mi ngi ci Libération. Yëral xët njëkku yéenekaay bi. A danfa benn xale bu jigéen la bu amoon 15 at, ab élève la woon bu doon jàngee ca collège bu Goudomp. Dafa demoon baale ji te ay parents Bàyyi wuñu ko. Bi mu ñibbisee, papa jeeg yaay ji jàpp ko, duma ko ba ca la jaaree faatu. Ñu profito suul ko ci lu kenn yëgul. Am ñu ko yëg, dem gendarmerie boole leen. Jàpp nañu leen ba tey jii ci lañ leen war a defeere. Fait divers beneen bu doy waar ci beneen journal mu di ci L'Observateur, ca Joal fa la xewe. Ubbil yéenekaay bi. Jaan Kali Diallo, benn borom boutique la bu am sànc ca Guinée, ba ko yeggale amul xaalis. Am benn dëkkandoom bu ñu naan Mamadou Traoré, jabaram feebar, amee insuffisance rénale, mu jël ab terrain jaay ko 4 millions ngir faj ca jabar ji. Jël xaalis ba di 4 millions yi dénk ko borom boutique ba. Borom boutique ba jël xaalis ba envoyé ko Guinée ngir ñu terminer ca chantier ya.
Mbokk yi, xibaar yi bokkoon na ci tiis wi di accident boo xamante ne mu ngi amee ci yoonu Kédougou yi booy tolloog Badon. Grave accident ni ko Ibrahima Diabaxate waxee, ndax benn camion citerne bu Mali la bu daal di tàkk jëppet ca amul ku ca génne ca ñene woon ca biir. Kon muy lu métti lool loole ne lakk gi nag ginnaaw bi woto bi saaraanee la. Wàllu politique ak candidature bu Karim Wade bi nu gàntal, waa PDS merce ba fut. Seeni député lu ñu bëgg mooy dugal ak càkkutéef ci Assemblée nationale ngir ñu taxawal fa enquête, commission d'enquête boo xamante ni dafay leerlu ci ni tànneef yi demee ak it lañu jàpp ne daal ci lu ñeel seen candidat dafa am ay jalgati jëm ci wàllu ak yelleefam ba ci ay mbiri jubadeeg yeneen sax lu ci mën di am wàllu njort ger ak yooyu. Loolu lépp bokk na ci bataaxal bi waa PDS génnee. Kon sàkku nañ ci ay leeral. Toxal gi ñeel ay élection xalaat la woon ay jamono yu Boubacar Camara moom waxatul lu ni mel, dépassé na ko. Mu ne léegi candidat la ngir élection yi nu dëgmal ca du ca plan B wu kenn. Ñaawul na it kale gi nu kale yenn ci ay candidat ci wàllu kanamu Conseil constitutionnel. Candidat yi ñu kale sax ñoom seen ak mbootaay doon janook taskatu xibaar yi démb di ñaawlu yëpp ci it fas sunu yéene tegaat ko ci suuf, daanu wéyal xeex bi bu ko laajee ba bitim réew. Jamono yi waa Benno Bokk Yaakaar ñoom di alliance coalition, ngeen baal ma, coalition bi féeteeg nguur gi rafetlu na mu gën a rafete lii di liggéeyub kuréel ak contrôle yi ñeel wàllu élection yi ak it liste beek na mu tëddee 20 candidats yi nu gis ne daanaka ku ne mën na caa gis boppam ci réew mi ak bépp sensibilité. Ñu wëlbatiku ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar di ñaan ci mbër yi war a séqi jongante yi, muy campagne bi di bisuk élection yi, lépp ñu boole ci ak dal ak jàmm ngir réew mi.
Li ma jàpp, ñi fi toog ñëpp moom lañ jàpp. Ba tey fi ñuy wax ak yéen nii, nous considérons que nous sommes des candidats. On a été spoliés de nos droits. Dañ ñu war a dugalaat ci jeu bi, ñu dem jongante, ku Sénégalais yi fal ñu xam ne moom la ñu fal. Ñu xool nan lañ koy mën a lijjantee ba ñun ñu bokkaat ci jeu bi. Bu jaree ñu toog waxtaanaat, ñu toog waxtaanaat.
Ñi nga xam ne ñoo dippee seen bopp Collectif des candidats spoliés ñoo ngi xamle ne dinañ takku taxaw ngir élection bu jaar yoon. Aminata Touré.
Élection mënuñ cee dem ci condition yoo xam ne xamuloo ban fichier la ñuy utiliser. Yi nga xam ne du dëgg, am na nu ñu ko war a fajee ñun groupe bi, parce que naru ñoo toog rek résigné ne voilà, ça y est. Non, nous allons nous mobiliser pour que Sénégal ñu am élection yu jaar yoon. Kooku il faut que waa Conseil constitutionnel xam ko, il faut que Macky Sall xam ko, il faut que candidat am xam ko, parce que nag lii commencé nañu xam ne bu ñu ci jógulee du taxaw.
Docteur Abdourahmane Diouf daal dina si jaaraale araftu CEDEAO ak Union africaine.
Gis nañ lu ñu def Mali, li ñu def Côte d'Ivoire, li ñu def feneen. Je le dis à l'encontre de la CEDEAO et de l'Union.
Lu jëm ci CEDEAO ak Union africaine, ñoo ngi leen di xamal ne duñu mës a nangu victoire technique, maanaam ñu fabriquer ay résultats rek jox ko kenn, ndax Conseil constitutionnel ñëpp gis nañ liggéey bu mu def. Waaye tamit observateurs yi jot nañoo gis ne suñu processus électoral bi nekkul boo xam ne mooy bi gën. Ñun nekk suñu xeex bi duñ ci mës a dellu ginnaaw.
Pas été capable de voir que nous avons un processus biaisé. Duñu ko nangu, nous n'abdiquons pas.
Ndaje mi ni mel nag, Aly Ngouille Ndiaye teewe woon na ko, moom mi bokk ci candidat yi ñu retenir ci élection yii di ñëw. Liste bi ni mel sax tey na xel, loolu la ñu nekkoon ci ndaje mi xamle.
Ndaje meneen diggante Boubacar Camara, leader bu Jéngu Tabax, ak ñenn ci taskatu xibaar yi doon ñëwaat ci wàllu xalaat ba mu fi jibaloo ni jamono ci ak toxal ñeel élection yi, tegaat na ko ci suuf. Mu ne beneen gis-gis la ci am. Moom Boubacar Camara ñaawlu ñi nu daal di kale ci élection yi ca bëggoon a doon ay mbër ci yooyu jongante. Leeral na it ci wàllu weneen ne nekkul plan beewu kenn. Ami Ngom.
Boubacar Camara ni waxatul dara ci lu jëm ci ajandi élection présidentielle bi ñu dëgmal. Moom candidat bu coalition Jéngu Tabax ni dafay respecté tànneefu ay militant wam.
Moi, je ne parle plus de report d'élection. On m'a investi pour gagner et je respecte mon parti. Je suis venu ici pour gagner, je parle pas de report. Bi ma ko waxee, bu ñu ma déglu woon, ut nañu solution. Léegi loolu passé na, béy wéy na mbuus.
Li aju ci situation candidat yi ñu gàntal seeni candidature, Boubacar Camara di ñaawlu li mu jàppee ab ñàkkum Sérieux ci processus électoral bi.
Parce que bu ñu demee élection ba nga xam ne nga versé caution ba pare, ñu lay wax ne attestation buy wane ne versé nga ko moo la manqué, te versé bi kenn werante wu ko. Sa clé parrainage ñu jox la ko, nga ñëw ñu ne la sa clé kenn mënu koo exploiter. Yow nga renoncer sa nationalité. Acte boobu ak ni mu fooree te terewul nga bokk ci élection yi. Kon ça veut dire que am na lu ñu laxas ci affaire.
Ci ñi jàpp ne moom ab plan la ci Pastef ba woon, njiitalum jëngu di indi ay leeral tey xam li ni teewul ubbi na ay buntam ngir képp ku bëgg ànd ak moom ci ay alliance politique.
Man duma plan B wu kenn, je suis le plan A du Sénégal. Moo bëgg mu leer. Ku ñëw di liggéey pendant des années, démissionner de l'inspection générale d'État, démissionner de l'ensemble des postes, créer parti, bind livre programme, kooku xam nga ne du plan B wu kenn. Booy politique nag dafa am ñoo xam ne da ngeen di daje ci yoon bi. Boo leen dajee ngeen def alliance avancée, mun na nekk alliance électorale, mun na nekk alliance politique. Ñun on est ouvert à ça.
Moom candidat bu jëngu tabax di woo askan wi ngir nag ñu ràññee candidat yu sérieux ak ñi mu jàpp ni mën nañ doon ay bekki ngir nguur gi amal li ñu duppee seeni continuité googee.
Jërëjëf soxna Ami. Coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom dañoo rafetlu bu baax liggéey yëpp kuréel yi ñu dénk wàllu caytu ñeel élection yi ci Sénégal. Liste définitive bu Conseil constitutionnel siiwal ñeel mbër yi dem ci yooyu jongante toll ci 20. Lim boobee ñoom ñu jàpp ne lu rafet la, yaatu ba daanaka ci gis-gisu Benno Bokk Yaakaar lu askan bi yëpp mën a gis seen bopp la, mboolem sensibilité yu penc bu Sénégal. Ci weneen wàll ba tey ñeel communiqué bu coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu ngay di woo ñëpp ñi seq yooyu jongante, ku nekk dugal sa loxo ci dal ak jàmm ji war a lalu ci muy campagne bi di muy bëccëgu ko sànnim xob mi ngir tànn njiitu réewu Sénégal bi war a ñëw gannaaw février 2024. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Waa Daaru Gay, commune bu Koul, département bu Tivaouane, ñoom la ñu gis mooy seen dëkk ba dafa naqare dem, enclavé. Chef de village yi ñoo ànd marché ak ndaw yi mouvement ànd defar Daaru Gay ngir daal di yëglu xamal préfet bu Tivaouane ni daal lu jàmp la ñu daal di dër yoon wa nga xamante ni ñooy yoon yi di Mexe Kul, Touba Kane, Daaru Gay. Sàkku nañu it wàllum kaaraange ci dëkk boobee. Reportage Anta Diop.
Fii ci Daaru Gay, daanaka dëkk yu bëree ko wër di Ngaay Mexe, Kul, Sancop Siin, Touba Kane. Ngir dugg ci dëkk bii di Daaru Gay ay wër-wër loola, ndaxte tali bi baaxul, rang-rang la. Askan wi nee nañ yàgg nañoo yëkkati seen baat jëmale ko ci kilifa yi ngir ñu defaral leen tali bi. Abdoulaye Gaye di secrétaire général ànd defar Daaru Gay.
Li ñuy ñaan rek mooy ñu jëm ko yaatalaat, xàll ko ba nga xamante ni fu waaye mën a jóge te sa yoon sa oto ñemewul suuf di nga mën a jaar noonu pour egsi dëkk bi, doom benn jafe-jafe. Amuñu woon benn yoon bu ñu mën a duggee, mais léegi góorgóorlu association bi ci ndimbalul Demba Diop si jàppale nañu ba ñu dugal benn yoon bu jógee Kuul dugg biir Daaru Gay. Leneen li ci des ñu ngi koy xaar.
Dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Daaru Gay yu ci bëri amuñu courant, ba tax na nee nañ fii ci Daaru Gay it ceccam jur gi bari na fi lool.
Li sécurité, ndax xam nañ ni càccu jur gi dafa bari lool ci tund te bis yu mel nii saay-saay yi dañuy profité ci occasion yi. Commune Koul war naa des lu mat 36 villages yoo xam amuñu courant. Ci 105 villages. Ci 105 villages. Kon yaakaar naa ni macha Allah ak góorgóorlu nañ, mais des na.
Ngir nag fexe ba ndaw ñi toog ci dëkk bi mën a yëngu ci wàllu mbay mi, bañ a dem ci mbëkk mi, ndaw ñi def nañ fi projet bu mag lu jëm ci wàllu mbay, waaye nee nañ seen jafe-jafe lenn rek la di ndox. Serigne Fallou Gaye moom mooy chef de village bu Daaru Gaye.
Benn tool boo xam bi ni am nañ ko fa pour bëgg faa def benn périmètre boo xam bi ni wax dëgg su fekkente ne Yàlla àggale na ko, dana am solo lool ci population Daaru Gueye. Maanaam mbëkk mi li muy rëy rëy, doomu Daaru Gueye bu ci mbëkk dégguma ko. Kon ñun gëm nañ suñu bopp ci liggéey.
Di ab programme boo xamante ne ndaw ñi, chef de village ñoom ñoo ko fi def fii ci Daaru Gaye. Nee nañ dañoo bëgg a dugal seen loxo ci yokkuteg dëkk bi du jëm ci wàllu koom-koom. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu jàll wutali bët gànnaar bu Sénégal ci Richard Toll. Soxna Mariama Sarr, jëwriñ ji ñu dénk wàllu formation professionnelle, apprentissage ak insertion, diggée na fa tabaxum 15 centre de formation professionnelle et technique ci 15 département yu Sénégal. Dina ca bokk Mbacké, Dagana, Malem Hodar, Saraya. Jëwriñ ji doon teg xeer bu njëkk bu centre bu Dagana. Leeral li Mamadou Diagne.
Projet taxawal 15 centre de formation professionnelle yi léegi ñi ngi ko amalee ci contrat bu dox ci diggante public bi ak privé bi. Mu nekk projet boo xam ne li ko tax a jóg mooy daal di saafara jafe-jafe bi jëm ci wàllu infrastructure jëm ci formation professionnelle fii ci biir Sénégal. Objectif bi nekk lu dul yombalal ndaw ñi ñu daal di am liggéey ci ni mu gën a yombee gannaaw bañ amalee tàggat ak tàggatu boo xam ne bu mucc ayib la. Mariama Sarr mooy ministre formation professionnelle, de l'apprentissage ak insertion.
La réalisation.
Programme bu mucc ay bii nga xam ne ñu ngi ko fiy taxawal, lenn kese ka tax a jóg Mooy daal di gën a tàggat ndaw ñi. Cérémonie bii nga xam ni moo ñu fa dajale tey dafa ñëw ngir lancer officiellement lii nga xam ni mooy pose première pierre si 15 centre yi nga xam ne nañ ko taxawal si biir Sénégal gi yëpp. Te loolu lépp boo ko doon xayma tey sunu koppar mi ngi toll si 113 milliards 500 millions francs CFA. Mu nekk infrastructure boo xam ne ñëw na si waxtu bi ñu ko soxla, bu ñu sukkandikoo si jëwriñ bi ñu dénk wàllu mine ak géologie, nekk tamit maire bu Dagana, kii di Oumar Sarr, mi ngi xam ne ni centre bi lii dana wàññi chômage bi nga xam ne ndawu Dagana yi ñu ngi koy dund saa su nekk. Centre bi lee ñi ngi koy taxawal si côté ENO, maanaam université numérique, waaye tamit si côté stade départemental bi. Mën naa ni centre bi dafa ñëw tey ngir gën a dëggal fi ñu bëgg yóbbu Dagana, moo xam la jógee sa Fuuta, lépp nag ngir gën a yeesal xar kanamu département bu Dagana ba Dagana daal di dem si lii ñu duppee émergence.
De l'émergence.
Kii di Oumar Sarr yamul foofu, ndaxte mi ngi xam leen ni mairie bi dana xar tànku tubayam ba yombalal entreprise bi di Planet One mu daal di def liggéeyam si ni mu waree ba daal di livrer projet bile si délai yi. Mamadou Diagne fii si Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou, jërëjëf. Lépp lu jëm ci wàllu yokkuteem diwaanu Kaolack tax a jóg cercle des visionnaires bu diwaan ga, ñoom it ñu jublu ci fexe ba ndaw ñi, les jeunes bu diwaan ga, gën a xereñ ci wàllu leadership. Moo waraloon seen lël buñ ca doon amal, prier ca 100 ndaw ca centre conseil départemental bu Kaolack. Ngeen baal ma, lañ fa doon waxtaanee rek jëm ci wàllu li war a doon taxawaayu ndaw li ci penc mi. Cheikh Aliou Sy la ñu ci àndal, bokk ci cercle des visionnaires bu Kaolack. Ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Dañoo dëkk Kaolack, gis nañ ni Kaolack waroon na mën a gën a jëm kanam, te toog nañ jàng nañ ni jëmul kanam. Ñu toog ñu ne ñun ndaw naka lañ mën a booloo, naka lañ mën a caytoo, naka lañ mën a waxtaanee, am ay xalaat ngir defar Kaolack, soppi xar kanamu Kaolack. Looloo gën a taxaw waral tey ñu taxaw fii nii amal ndaje tey bi ngir waxtaan si solos yoo xam ne mi ngi si Kaolack pour Kaolack mën a suqaliku. Daje bi luñ ciy gën a xaar mooy ndaw ñi ñu xam seen bopp, xam seen wareef, xam naka lañ mën a doxalee ak ban yoon lañ war a mën a jël. Ñu toog xalaat booloo, ndax service lépp lu ñuy wax rek dañ na nañ dajaloo def ko, ndax lépp looy def nit te boole woo ca nit ka rek génnee nga ca nit ca. Buñ paree dañu xool yeneen doomi Kaolack yu nekk si étudiants yi si yeneen université yi, mooy daara yu kawe yi, ñu xool naka lañ fay tënkee ay kuréel yi nga xam ne si daara yu kawe lay ne, mais ay doomu Kaolack yu bokk service ñu koy taxaw si biir daara yooyu noonu. Ñu fexe tamit naka la ñuy def ba màgg, bu ñu yàlla jàppale ñu dem ba service daj Sénégal, ndax ndaw yëpp booloo defar loo xam ne day jëmal Sénégal Kaolack mu jéggi Kaolack, incha allahu rabbi. Tey ñi ngi dajale lim bi ñu koy caytu daanaka mën na 100 wala mu teg sax ñi nga xam ne ñi ngi bàyyeekoo fii ci Kaolack ñoo bokk ak ñun bés bii nii. Ñu am bés boo xam ne bés bu waxtaan la ngir luy jëmale Kaolack kanam.
RFM Sport.
Sport gi ca Côte d'Ivoire la ñu koy defee, ñeel xibaaru CAN bi ak Youssouf Bo.
Seen journal de la CAN.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm fii ci Côte d'Ivoire. CAN bi di wéy, ñetteelu bëccëg bi dina door tey ci ngoon bu 17h jotee ca stade Alassane Ouattara bu Ebimpe. Côte d'Ivoire mooy troisième am ñetti poñ, mooy daje ak Guinée équatoriale mi nekk deuxième am ñeenti poñ. Éléphant yi kon dina jéem a def lépp ngir qualifié wu seen kanam public. Ci waxtu woowulee ca stade Félix Houphouët-Boigny, Guinée Bissau mi mujj ci groupe bi moo daje ak Nigéria mi jiitu am ñeenti poñ. Ci groupe B bi ñoom it dañu amal si ñetteelu bëccëg tey ci ngoon 20h stade Félix Houphouët-Boigny. Cap-Vert mi jiitu daal di qualifié ci huitième de finale yi mooy daje ak Égypte mi nekk deuxième am ñaari poñ. Pharaon yi kon du ñu am ci match bi Mohamed Salah mi amee gaañu gaañu. Ci bataaxal Liverpool xam ne ni joueur am bi ñibbi na foofu la ci Angleterre ngir faju. Su fekkee ne kon équipe am dem na demi-finale, mun na nekk kon kii di Mohamed Salah daal di ñëwaat ngir wéyal compétition bi. Ba tey ci altine bi 20h stade Alassane Ouattara bu Ebimpe, Ghana troisième am benn poñ daje ak équipe bu Mozambique nekk quatrième am benn poñ. Ñaareelu bëccëgu CAN bi dañ ko tëj kon dem ci dimanche bi ci groupe F bi. Match nul, ku nekk dugal sa morom benn but diggante équipe bu Maroc ak République démocratique du Congo. Achraf Hakimi moo njëkk a dugal pour Lion de l'Atlas sixième minute. Cyrus Mvupa daal di égaliser pour RDC. Jàppale ni attaquant bi di Bukambu raté na penalty ci match bi. Match nul tamit, ku nekk dugal sa morom benn but diggante équipe bu Tanzanie ak Zambie. Zambie sax à 10 terminé match bi, Patson Daka moo dugal but Chipolopolo yi. Ci groupe E bi, Afrique du Sud daal di relancé wu ginnaaw bi mu daanee Namibie 4 bal ci dara. Themba Zwane nekk Mamelodi Sundowns moo dugal. Percy Tau mi nekk Al Ahly moo njëkk dugal ci penalty. Ñu fàttali ne ci groupe boobule samedi match nul 1-1 diggante Tunisie ak Mali. Ginnaaw ñaareelu bëccëg bi kon Cap Vert ak Sénégal rek ñoo am ñaari ndam daal di qualifié ci huitième de finale yi directement. Ñetteelu bëccëg boobule ci groupe C bi nañ ko amal mardi bu 17h jotee. Sénégal mi jiitu daal di qualifié Mooy dalal équipe bu République bu Guinée, deuxième, am 4 poñ. Démb ci dimanche bi, gaynde yu Sénégal yi nga xamante ni léegi 26 lañu, ndax Abdallah Sima mi amee gaañu gaañu ñibbi na ci clubam. Jot nañoo entraîné à huis clos ci stade annexe bu Charles Konan Banny. Ci lundi bi dañuy amal kon conférence de presse yi di ab derby boo xamante ni série nationale bëgg na ko gagné, suñu sukkandikoo ci ancien international guinéen bi di Pascal Feindouno.
On va rien vous dire parce que c'est adversaire direct.
Duñ leen wax dara parce que yéen sunu adversaire direct ngeen. Normal la, même suñu joué wala joué ñu am na yeneen joueurs yoo xamante ne ñoo fi nekk, waaye fu mu toll nii gaañu yëpp ñëwaat nañu. Moo tax ñun ak coach bi yëpp am nañu problème pour xam kan mooy démarrer match bi. Équipe bi wane na ni mën na def dara pour askanu Guinée, te ñun kontaan nañ ci lool ak match nul, victoire et puis pourquoi pas dem jëlaat beneen victoire suñu diggante ak Sénégal. Suñuy dëkkandoo lañu yor coupe bi, respecté nañ leen, waaye ci terrain bi moom football lay doon.
Sénégal, c'est un pays voisin, détenteur quand même, on respecte. Mais après, sur le terrain, ça sera pas pareil.
Supporters yi ak ñi bokk ci staff technique bu Guinée, ñoom it li ñu bëgg mooy gagner match bi. Nee nañ sax yàkkamti nañu derby bi. Ànd ci ak Pape Malick Diaw.
Gannaaw match nul bi ñu am ci Cameroun ak ndam la ñu jël ci kaw Gambie, Syli national dina joganteeg li nga xamee ni moom moo di champion d'Afrique en titre yi di Sénégal. Ñoom ñi nga xamee ni ñaari ndam la ñu am ci ñaari match. Bu fekkee ni sénégalais yi nag seen bëgg-bëgg moo di jël match yi comme ni ñu jëlee woon yeneen match yi, moo di sérieux ak intensité. Ci booru Guinée, bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur adjoint di Fousseyni Diawara, jàpp na ni jouer contre Sénégal jamono ji dañ ciy fexe jëlee mbégte, rawatina nag jéem a jàng ci ñoom lu bëree bëri gannaaw ba ñu amee jamono ji lii di ñeenti poñ.
Je pense que jouer les champions d'Afrique, il n'y a pas besoin d'aller chercher la motivation.
Sooy jonganteeg champion d'Afrique bi, jarul ngay wut motivation, ndax def nañu lu gën a jafe, maanaam jël ñeenti poñ ci ñaari match. Même si ci match yu njëkk yi dañoo waxoon ni duñu génn ci groupe bu métti bi, dañuy bàyyi léegi ñoom ñu béggee victoire bi. Léegi nag li leen di wax, Kaba Diawara sax moom la leen di wax mooy ñu daal di béggee match yi, daal di jàng tamit ci xeetu match yi, ndax du yomb jouer contre ndaw Aliou Cissé yi yor raaya bi.
Face aux hommes d'Aliou Cissé qui sont champions d'Afrique en titre.
Ci booru supporters yi, ñoom itamit seen xel jamono ji dafa gën a dal gannaaw ñeenti poñ ñu am te mu jegeñ loolu li di qualification ci huitième de finale. Moo waral ñoom jogante gi ci diggante Guinée ak Sénégal match de gala képp lañ ko gisee. Ku gañe baax na, muy Sénégal muy Guinée. Li leen ëppaloon solo moo di Gambie ak Cameroun ñu indi leen ay jafe-jafe ci seen kàddu, ñu jàll ci soos bi.
C'est moi Bigri, supporter numéro 1. Il est
En tant que supporter numéro 1, Guinée qualifié na ak ñeenti poñ, Sénégal tamit qualifié na. Wóolu naa équipe bi, jàpp naa ni mun na àgg demi-finale. Match bi moom kon Sénégal match biscuit la, match gala la. Sénégal su gañee baax na, Guinée su gañee baax na, famille bi la. Waaye Cameroun moom ak Gambie dugal nañ leen ci sauce bi.
Avec Cameroun dans la sauce.
Match de gala am déet, li wér te wóor moo di match boobu di Sénégal ak Guinée dina doon match buy bëri xëccoo. Li ko waral moo di enjeu bile di première place groupe C de la mort bi.
Pape Malick Diaw. Kon jàppale ni 11h conférence de presse bu Kaba Diawara muy ànd ak attaquant bi di Morgan Guilavogui. 11h45 Aliou Cissé dina ci ànd ak Pape Matar Sarr ngir jano ak taskatu xibaar yi. Di jaajëfal Pape Malick Diaw ak Soda Thiam nekk envoyé spéciaux yu RFM fii ci Côte d'Ivoire.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen doon may seen journal de la CAN.
Ñu àndoon ceeg Youssouf Bodian ak équipe bu RFM ci Côte d'Ivoire, soxna Sodé Thiam di ko gërëm di ko sant, ak it Papa Malick Diaw.